Mais booy ñoo dul may kenn nga jege soo ko fekk wax nga ko dara nag.
Ñoom comme ñoo moom Sonko.
Comment faire? Comme ñoo ko doon gunge kay. Mais c'est bon, léegi ñu ñëw, Yàlla Yàlla def sutura. Léegi ñu ñëw ci problème mu Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim nag dafa bëgg a jël seen place.
Waaw, mais li ma koy faral di wax rek, jëwriñ, jëmm yi du ñu intéressé. Mais idéologie laay ñëw pour waxtaane ko.
C'est important.
Parce que Yérim, nee naa la yére bi mu sol sax dafa doon communiquer.
Ci naka?
Waaw, façon vestimentaire yooyu. Bon.
Mbaa du waxi Cheikh Bara yi bu amee yére bu bees ñëw.
Non, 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 yére bi sax da doon communiquer.
Dama jommi di man.
Waaw, ñi xam ñoo façon costume boobu ak ñi koy sol.
Des 18 tonnes la de.
Waaw, day communiquer. Mais de toute façon yére bi am xëy na nit ñi duñ ci bàyyi xel, mais loolu li ci am solo mooy li ci bopp bi. Li ci bopp bi laay waxal. Parce que Yérim, bon, à la fin, man dama koy faral di yërëm sax. Parce que dafa mel ni quelque part day am fuite mémoire quoi.
Cheikh Yérim Seck.
Oui, malgré xam nga non jëwriñ, parce que xam nga lan la.
Problème bopp moom.
Dafa am lu mu tuddee woon ah coor xaw ma si c'est bon, c'est bon, parce que man def ma école française. Dama gis ne am na intelligence yu intelligent wul. Sama dama exprimer quoi, moo xam ndax yéen jàng langue Molière. Mais dafa am intelligence bu intelligent, mooy intelligence booy jëfandikoo ci anam wu jaarul yoon. Da lay mujj soppi dof. Parce que muusu nit da ko waroon jëriñ jëriñ li ko wër. Mais Cheikh Yérim su nekkee muus na bokk mooy genre Idriss Seck yi ci seen biir muus la ñuy defee ay jëya.
Bu leen di suuxal.
Way, ci seen parole. Wala seen melokaanu démb. Exemple, personne bi mu ngi jaar Jeune Afrique ci xalaatam quoi, xalaat yi rek laa song. Du mooy seule personne bu ma sa jaar Jeune Afrique. Yow journaliste nga, yaakaar am na Sénégalais jaar Jeune Afrique.
Adama Gaye jaar na fa.
Kenn du leen dégg.
Adama Gaye jaar na fa.
Voilà, mais am na sens mel ni moom rek fa ma sa jaar comme sénégalais ci yi mu doon dégager Voilà, c'est ça.
comme réussir lu kenn réussir.
Fekk am na gars yi ne ma toog ci seen kaw kii.
Kon loolu fuite de mémoire.
Bon, mu wanoon ñu benn nit ku gëm dëgg boobu, ku sell kooku. Ba Yàlla nattoo ko ndaw soosu. Bon, ñun duñ dugg ci vie privée. Mais loolu boo ko amee ci peuple, nga xam ne benn seytaane mënoon na la wala juum nga. Doo ko ñëwaat ak pexe pour exister. Da ngay ñëw ak sell pour exister.
Tuub quoi.
Voilà.
Tuub sellal.
Voilà. Maanaam dafa ñëwaat ak maanaam à la fin toujours da ngay gis ne am na rôle bu muy jouer quoi, dafay louche.
El tactico.
Waaw, li Maajoor waxoon ne dafa nuancé. Nuancé parfois, parce que loo ko wax tey waxuma ko woon. Loo ko wax rek mu ne waxuma ko woon, te fekk boo ko barki dem rek la ko wax. Kon sortie bu bëree dafay laaj nga seetaanaat sa bopp. Xam nga léeg-léeg ñu jóge fii coor man la ah ba débat bi def ma ci erreur.
Dëgg la.
Gannaaw sax non amul erreur quoi, waaye jëwriñ bi ñu toogee débat mënoon nga waxee nii. Keroog def nañu débat ba génn. Ñu nekkaat ci biti di ko àggali. Mais c'est bon parce que loolu rectifié la xam ni nga wax. Léegi mu ñëw ci yonent bi, Cheikh idéologie la andi, andiwul lu bees.
Waxu fi lu bees.
Andiwul lu bees. Au contraire, dama bëggoon mu ñuy wax nag référence am. Fan la doon jëlee yi muy wax ci yonent bi. Parce que livre bu nekk daa am référence. Parce que waxul waxam moom. Te bokk na ci honnêteté scientifique. Boo cité dara, le scientifique, boo cité benn phrase da nga naan selon docteur tel.
Nga renvoyé.
Voilà, renvoyé.
Bien sûr.
Mais xëy rek di ñu nettali di gàmmu xam nga gàmmukat ñoom. Effectivement. Xam nga
Gàmmu Futurs Médias la doon def.
Am na yoo xam ne effectivement Thior. Am na gàmmukat yoo xam ne xàmmewuñu xadis bu wér ci yonent bi ak bu wérul.
Dëgg la.
Dañu lay jur rek na nga triste rek jaaxle. Loolu mooy pour gars yi bañ a nelaw rek.
Sénégalais dafa bëgg yonent bi. Xam naa danaan xaaral ma jaar foofu.
Voilà.
Ngir nooyal affaire.
Voilà, ba pare ma rectifier ko parce que ba gars yi terme yi ñu doon wax bin bin yooyu. Baat bi arabe la. Xëy na comme transcription littéraire la team di lire. Mu ngi jum sax ci turu maamu yonent bi, ci turu Xuzaymatu ak Nizar. Bun Nizar. Yàq na tur ba mu teg ci bin Xuzaymatu, yàq na ko mel ni ku ko lok parce que li muy lire xëy na moo mel ni Abdou Diouf. Non, dañ koy dimbale parce que nee na nañu dimbali Diomaye ak Sonko ñu xam ni ñu waxee français.
Waaw.
Du attaqué na leen. Ñu ngi ko dimbali pour mu xam ni mu waxee arabe.
Arabe bi.
Voilà, loolu nag ñu sañoon ko. Xam nga Abdou Diouf demoon na màkk fii. Yaakaar dañ ko ubbi leen Kaaba gi sax à l'époque ah. Abdou Diouf. Ñu bindal ko benn verset coranique. Wallahu mutimmu nuurihi wallahu mutimmu nuurahu. Ci Warsh ak Xabs. Abdou Diouf ñu defal ko transcription littéraire mu dem ci foofu naan wallahu mutimu nuurahu. Parce que li ñu ko tegal moom la amul. Mooy ministre de l'intérieur bu ñëwoon keroog ci di wax ne ci aaya ba mu ne fa bima rahmatin minallahi lintahum. Parce que dañ ko bindal xëy na Voilà, wala mu jékki dëkk naan te mu ne ila axiril aaya, c'est-à-dire loolu xam nga kan moo koy def?
En français.
Benn mënoo àggale aaya bi wala nga mokkal ko, temps bi xat.
Léeg-léeg nga sorti, def porte de sortie ila axir, parce que mokkaloo verset bi. Nga ne jusqu'à la fin comme ni ñu koy déggee. Bon, Yirim ñëw na, nee na Sonko nee na yonent bi amul nijaay. Moo bi mu jël ci français moo ko nax. Oncle, xam naa fa mu gis ñu bind oncle.
Oncle.
Oncle ci ñun mooy nijaay, mon oncle. Mais arabe bu tuddee al am mooy bàyyi teex, moom la ñu bindee oncle en français. Oncle prophète, c'est-à-dire mooy rakku papam wala magam. Parce que nijaay mooy ku bokk ak sa yaay. Amina, ana frère am? Amina moo jur Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kan ñooñu mën a man frère Amina? Boo ko génnee mooy yonent bi am na nijaay. Boo ko amul mooy yonent bi amul nijaay. Kon il faut ñu dem ci xam ndax Amina mi jur yonent bi am na frère. Moo tax ñi mu doon lim du ñu nijaay yonent bi, ba pare mu jum ne maamam la ñu. Abdou Moutalib moo jur Hamza. Abdou Moutalib moo jur Abdallah. Ak ale Abu Talib. Abu Talib famille Abdou Moutalib la. Kon ñooñu ay pap yu boo xoolee Pap yu ndaw la ci yonent bi.
yu ndaw.
Abu Talib papam bu ndaw la, moo Abdallah. Abdallah mi jur yonent bi moo Abu Talib ñoo bokk baay. Moo daga naan wax am mon oncle. Oncle boobu nag boo ko traduire nijaay, nga ne Sonko nee na waa su yonent bi amul nijaay, wax na dëgg, parce que gisuñu benn frère Amina. Kon booy corriger da ngay xam mooy nga tiim ci ni ko see baara, xam nga Google la ko jëlee, nga xam nan nga koy traduire, voilà.
Mais pare moom daa bañ Yirim rek.
Non, c'est xalaatam yi rek la, parce que xam nga xalaat boo nekkee ci réew moo xam ne li ngay wax gënoo leen ko xam, da ngay xam noo koy aborder. Parce que dafa dugg ci domaine boo xam ne xaw ma Dafa bëgg a retourner ci nit ñi, jaare ko ci yonent bi.
domaine am de.
Mais dugg bi.
Oui.
Bu gaaw bi.
Waaw.
Yirim ma ñu xamoon ak Yirim ci diine gi.
Xam nga Yirim dafa ne dafa muus muus boo xam ne du ko dimbali. Parce que dafa jàpp dafa muus trop. Ba mu yaakaar ne li ko li kii di wax ne sa baar naan dafa yaakaar ne planète yi ñoo koy wër wala moom la ñuy wëral. Il faut nga def doucement, parce que boo ñëwee nga bëgg ñor beneen facette jaarale ko ci yonent bi, c'est-à-dire lan nga bëgg exact. Mooy sentiment nit ñi nga ko bëgg toucher. Tontuwaale ba tey indirectement Sonko. Parce que yoon Sonko fi génn temps yonent mooy sama roy waay. Sonko fi génn prison ak sulhul Hudaybiya. Loolu doon préparé ji pour tontu ko.
Sonko Sonko.
Mais xam pour mu tontu ko du ñëw ci plateau, day dem gëstu ji ci yonent bi pour mën a tontu Sonko autrement. Lu mu wax rek day joxe exemple ci Sonko ci téere bi mu bind lu ci yoonu Sonko. Lu muy joxe ci yonent bi da ci waxaale Sonko, tudde na sulhul Hudaybiya.
Moom ki ko invité sax daa joomi.
Mais parce que xam nga Pam Ngagne, xam nga bu doon yàq sax mën naa Pam Ngagne du xam ne mu ngi yàq. Xam nga loolu moo voilà, c'est parce que il faut xam ça, parce que li muy yàq man naam bu Pam Ngagne nekkoon ne benn arabisant la comme man, foofu la koy rectifier.
Mais jommi tamit mën na la noppiloo.
Du domaine Pam Ngagne, non, Pam Ngagne.
Teel na ko wax ne xanaa da ngay gàmmu.
Voilà, Pam Ngagne xamul li Pam Ngagne li muy def c'est normal, parce que waaye li muy wax gàmmu la ko mi xamu ci, da koy bàyyi muy wax.
Ah, da ngay gàmmu.
Parce que bu nekkoon lu Pam Ngagne maîtrise da ko naan eh du nii. Voilà, mais moo waroon tey balaa muy wax mu gëstu bu baax. Sulhul Hudaybiya, balaa may sori, dafa ne yonent bi defu ko ci nëbbatu. Daf ko def ci kanamu ñëpp. Ba pare mu ne yonent bi da doon baale. Yonent bi lu mu doon baale mooy li ñu ko def moom boppam. Mais baalewul àqu nit ñi pour ñu delloo ko nit ñi.
Moo waral mu indi aaya bi nga yëkkati sànq ci daggum loxo bi.
Voilà, léegi pour wax la ko, dégg naa ko mu ne musul wax ci politique te waxul allahumma malikal mulki. Ñaata yoon la fi taxaw ne benn waa Pastef kenn du ci dem candidat?
Kenn du ci bokk.
Kenn du ci bokk. Mu xëy Comme def nañ ko tey mu bëgg, mais yëpp xam nañu ne ay dérive la yoo xam ne des na ko combat, ay détails la quoi.
Nee na waxu ko.
Idéologie am d'une manière globale laay bëgg. Yirim, c'est-à-dire il faut mu toogaat, toog lu yàgg bañ a génn, xoolaat Ruq mën a kan, parce que tentative yi mu def yëpp daf ko échec.
boppam.
Ma laaj leen la ban projet lañu si Yirim andi Sénégal mu jëriñ ñu?
Mu jëriñ Sénégal yi.
Ban projet? Sauf rek ci nguur yi ngay nekk di wax ne président tel xam na ma, xam naa lii, mel ni palais ba la fa daan jóge yow rek a ko xam. Te da nga daan jox information comme moo tax loo joxe mën naa jaar à côté. Kon sulhul Hudaybiya, yonent bi su ko defee fang, yonent bi am na lu mu bañoon ak lu mu nangu. Yonent bi saa sallam yi mu nangu ci biir Hudaybiya arrangé wu leen jullit yi laa bëgg a wax sax, maa ngi naan am na ñu bañoon yu mu nangu. Am na yu mu bëggoon ci biir su arrangé wul jullit ñi, te dañ ko accepté parce que da leen ne bàyyi leen rek. Bi yonent bi naan leen effacé leen suma tur, bu leen effacé leen Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah bi, rasul ba.
Rasul léegi ngeen di dindi. Suhaylu doog a nangu. Gars yi dañoo xataraayu ne ko yow yaa yonent bi, pourquoi ko koy nangu? Imagine toi nga ñëw war a def benn accord, ñu ne la da nanguñu ne président nga dindi sa turu président. Accord yi du àgg. Da nga naan non, dañ may présenter en tant que président. Grade boobu du ma ko bàyyi. Yonent bi nangu na ko bàyyi.
Parce que xam na ne njëriñam la. Parce que yonent bi xamul tax sulhul Hudaybiya mu noonu dafa gént dugg Màkka avant sulhul Hudaybiya. Yàlla da ko wan ci gént ne di nga dugg, sa gaa yi watu ba ngeen def li ngeen di def, mais dafa yaakaaroon ne ci yoon woowu lay amee. Mu faf avorté. Yàlla nga koy wan lu gaa yi xamul. Moo tax mu nangu yu bëri yoo xam ne xamu ko. Sonko bi mu génnee lu mu wax, tegal nañu ma ñetti point yoo xam ne maak ñoom d'accord ñu ci. Pourquoi duñ ci ñëw?
Ñett yooyu.
Ñett yooyu nañ ci ñëw. Mais dañu bëgg a réela nii ne non, Sonko dafa accepté loo xam ne non, boppam la doon arrangé. Bu ko ak kon Macky Sall du def amnistie. Bu ko Sonko rassuré la woon, du def amnistie. Dafa am lu xel di nangu quoi coor.
Ci position bi mu am laataa waxtu yi duñu xoj ndax ni ñu cërale daanaka jeex na, muy yenn ci yi nga xam ne taxawee na ko ci taxawaayu nguur gu bees fi, laaj nañu ko ci 100 jours yi. Mais nee na munul wax ci loo xam ne maanaam ñu ngi door a tàmbali. Contrairement ak ñeneen li nga xam ne àddu nañu ci 100 jours yi, génnee fay yeeg ak li nga xam ne mooy yokkute bi nga xam ne def nañu ko ci réew mi. Sa gis-gis ci position bi mu am ci loolu?
Xam nga, booy jàng xalaatu Cheikh Yérim yi,